Ñëwaat beneen yoon ci beneen information. Waaw, di leen wax ne avant tout laal leen cloche bi, ngeen abonné vi partagé. Waaw, ñëw nañ ci beneen information bi nga xamante ni mooy coow lu dox ci français parisien yi ak Idrissa Gana Gueye. Waaw, mooy flottant bi ngeen di gis ni Messi sol nii, lii lañ ko bëggoon solo pour mu football ko, mais diine mayit ko pour mu sol ko, parce que musulman 100%, ñun sénégalais lañu, ku ñu xam Sénégal, ku ne xam ko ci diine. Waaw, tax na nag moom lii la ko gars yi doon forcer pour mu sol ko football ci championnat Lisbonne yooyu, mu bañ. Bi mooy troisième fois ñu ngi koy proposé, mais ñaanal leen ko Yàlla, contrat am un an moo ci des, mu jeex, mu dem feneen, muy Bayern na wala muy feneen tamit, am fa jàmm ak salaam, parce que moom jàmbaar la ci waari. Mais gars yi may ñu ko jàmm, bëgg nañ ko boole ci góor jigéen ñi, parce que ñoom champion la ñuy bañ a gis. Waaw, koo xamante dafa bëri nit, nekk musulman 100%, bëri mbooloo, comme que ñu lay solo seen marketing di la ree, di la wan na gëmu leen dara, ñàkk fayda sénégalais yi. Moo tax ñoom duñu mos a nangu lool. Sadio Mané moom ngeen di gis, bi gars yi jëlee ko bi di tuuroo seen i beer, dafa daw génn. Waaw, di leen fàttali ne suñu stade Léopold Sédar Senghor, budget bi génn na, noonu la war a mel incha Allah. Waaw, dinañ ko liggéey liggéey bi mucc ayib. Ñaanal leen Yàlla Idrissa Gana Gueye, coow li jeex, mu dellu ci.
Waa Gaye Ndaanaan, nu mu leen ko waxee, ñaanal leen ko Yàlla mu am jàmm rek nag.